إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ba ca jëkk mooy jaayante. Xam ngeen ne lislaam, saxaaba yi dañoo jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba borom bi subhaanahu wa taala gërëm leen ci, ba wax ne Yàlla wax ne gërëm na. Jaayante nañ ak alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw yonent bi it saxaaba yi dañoo jaayante ak alxulafaul arbaa, jëkke ko Seydina Abubakar mi nga xam ne moo jëkk a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi it bi mu ñëwee dafa jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayante goo xam ne nag da caa am dogu goo xam ne dafa jóg jëm ci di ko liggéeyal, jox ko léppam, dox jëm ci moom ci liggéey bu ràññiku boo xam ne ginnaaw bi mu jaayantee da koo liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayante ci xolam, jaayante goo xam ne it nee na da koo yéene ni nga xam ne noonu la muhaajiroon yi ak ansaar yi def, jaayante goo xam ne it da cay ñaan Yàlla mu mottalil ko li mu jaayante ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayante ak moom ci géej gi, waaye jaayante ak moom it ci jéere ji. Wax ne jaayante na ma ak moom ci géej gi ca ron garab ga, te booba géej duusi géej jaa ngi duusu, ñama wër ñépp nekk ay kàccoor, te foofa la muy wéet wéet dafa dëgëral jaayante gi mu jaayante diggante mag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Baayaatuhu fil baxri taxta zajara wal baxru musbidun wa xawli fajara. Kon teewut ña ko wër la ñuy nekk nekk ay kàccoor, la ñuy wow wow ay xol, la ñuy bañ bañ dëgg, mu jaayante fas yéene di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Liggéey boo xam ne nag amul ab yamu, axdimuhu ila duxul janna, da koy liggéeyal ba ëllëg ba aljanna. Te bu eggee àjjana yi dafa ñaan boroomam mu def ko mu bokk ci ñay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loola moo tax mu wax ne bégale naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey boo xam ne benn rek la waaye amul ñaareel. Jaayanteem gu réy googu nag mu jaayante woon noonu mu ko defee ci géej gi it la ko waxee ne jaayante naa ak moom ci jéeri ji, te suuf si nekk su teey, ñi ma wër ñëpp it nekk ñu baax. Fee ña ma wër ñëpp dañoo nekk ay kàccoor, waaye fii nee na ñi ko wër ñëpp dañoo nekk ñu baax. Baayaxtuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa xawli fajara. Jaayante googu it moom la sëriñ bi digle bi muy taxawal yoon wi. Dafa jot ndigal ci yitte ju rëy, nit ñi ñëw jaayante ak moom. Mu ne ku bëgg a am yiwu àdduna ak alaaxira na ñëw jox mu boppam. Nit ñi jaayante ak moom, Jaayante googu nag ala sami wa taa mooy ci li muy digle ñu di ko def, di ca jaar, li muy tere it ñu bañ caa nekk. Jaayante day ànd ak jëf, mooy xidma. Nit du jaayante rek toog, waaye boo jaayantee ba joxe sa bopp, jaayante ci loxo yi sëriñ bu mat sëriñ bu lay wommat, da ngay jóg di ko liggéeyal. La nga koy liggéeyale loolu moo tudd xidma. Mooy jëf joo xam ne aji ki koy jëf du ca séentu ci àdduna ak pay gu teew. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na coonab aji murit bi liggéeyal Yàlla, àjjana ji ko suñ borom di fayee ëllëg moo koy fàtteloo coono yi mu doon jànkonteel. Moo tax jëmmi xidma nekk liggéey, nekk jaamu Yàlla gu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci lu bari, sëriñ bi it ubbi ci bunt yu yaatoo yaatu. Xidma googu nag dafa bokk ci yenn ci ponk yi nga xam ne moom la sëñ bi taxawale aw yoonam. Mooy bu nit ki jaayantee ba noppi di jëf-jëf yu baax, jëfam yu baax yooyu ci ñaari xaaj lay séddalikoo. Mooy digganteem ak mbindeef yi, digganteem ak boroomam. Loolu mooy ibaada ak muamala. Waaye da cay bokk faggu lu lew, da cay bokk it di ñuy tudde xidma. Nga xam ne mboolem njekki, xeeti njekk yépp day tàbb ci biir loolu li ñuy tudde albirru. Bu borom bi di wax ne taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan, na ngeen di dimbalante ci baax, ci njekk. Te njekk baax mooy jikko ju rafet, waaye bu leen di dimbalante ci noonoo ak bakkaar. Waaye ku ne gis na ne jëf ju baax jëme ko ci jullit ñi, yiw wa kenn dafa xamul na mu toll. Moo tax Serigne Touba indi ko ci biir yoon wi, nga xam ne mboolem yu baax yi nit di beru doon ko jëf di ca am ay tiyaaba, dafa dajale yépp ngir nit ki mën koo jariñoo. Te loolu day tàbbi ci biir li ñuy tudde xidma. Moo tax muy ñaan wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Di wax it waxtu wu nekk ne na ngay def say jëf mu nekk njariñul jullit ñi, ndax moom ci boppam day ñaan boroomam ne ko nafaxta nii fanfex bi al iyaala, nafaxta nii fanfex bi al ixwaana wal axawaati wa kufan udwaana. Yow Yàlla jariñ nga ma, jariñal ci man nag samay bokk yu góor ak yu jigéen, yu bokki jullit, te fegal nu, fegal ma ak noonoo. Kon bu nit ki jaayantee ba noppi di nangoo jëf, day am lu ko gunge lu ñu tudde ndigal, muy iznu. Sëriñ Tuubaa wax ne bu leen di def jenn jëf te amoo leen ci ndigal. Mu ne ndax jëf ci ndigal dafa bokk ci charte liy tax Yàlla nungu jëf, da cee bokk ndigal. La tafaalu shay'an bi ghayri al izn fal idnu shartun fi qabuli shay'in. Da di ab charte la ca yi tax ñu nungu jëf, da caa bokk mooy ndigal ci la bokk. Kon gis nga ne jëmmi sëriñ bi ci boppam daf laa digal ne le bul jëf jenn jëf te moo ci digal. Waaye boo bëggee jariñu nag da ngay nangu ne sa wasiila mooy ki dox sa diggante ak Yàlla, moo lay digal te du la digal lu dul lu la Yàlla digal, waaye du la tere lu dul lu la Yàlla tere. Kon bokk na ci li tax taalibe bi mën a jariñu mooy jëfe ndigal. Sëriñ bi ne ndigal nag Ñett la. Ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla, loolu moom jëfe rek dafa wàcc ci kaw ñépp. Ak ndigal lu bàyyi ko ci aarif, mooy ku xam Yàlla, ak ndigal lu bàyyi ko ci ku xamul Yàlla. Mu ne ndigal li bàyyi ko ci borom bi, mu ne Yàlla daf lay digal ngir nga jariñu, daf lay digal ngir nga mucc. Waaye bu dee ndigal lu bàyyi ko ci ku xam Yàlla yi, dalay digal ngir ngeen ànd jariñu. Bu la dee tere yi, dalay tere ngir ngeen ànd mucc. Mu ne bu dee ku xamul Yàlla nag, bu la dee digal, dalay digal ngir moom rek mu jariñu. Moo tax mu ne kon ñett yooyu moo am: ndigal yi wàcc ak ci fi ñuy bàyyi ko. Moo tax muy wax ne na ngeen sax ci jëfe ndigal yi Yàlla yi, waaye jaare ko ci aarif bi xam Yàlla. Duumu ala imtisaali amri rabbi bi amri cheikhin waasilin murabbi. Wax ne na ngeen fexe ba di jëfe ndigal yi sëriñ bi egg ci Yàlla, ndax day tax ngeen mën a egg. Ndax inam sala amri cheikhin aarif yufdil muridi ilal maarif. Te maarifa boobu nit ki bu ko musul mënta am benn tem-tem ci xam li sëñ bi indi lim doon. Day jàpp ne ab rumbul maa la rek ak demandoo la rek, te fekk na maarifa boobu mooy li sëñ Tuubaa tàng ba sol ko mboolem kum gërëm, mooy lim jëlee ci Yàlla rek la sottiwaat ci ñoom loola. Maarifa boobu nag la doon def ci ñoom. Mooy waral buñ ko gisee tàggoog seen sago, buñ soree seen xol di sax ci moom, di ko bëgg waxtu wu nekk, ndax Yàlla jim leen di won ak lim leen di yóbbu ci suñu boroom. Ba defar ci ay kuréel yu takku yu yaatu, yooye kuréel di deferewaat yeneen kuréel, yooyee di deferewaat. Loolu moo tax support yi téye yoon wi mën a yaatu. Moo tax Sëñ Tuubaa di leen tudde ay anjaab, léegi-léegi mu tudde leen ay ahbaab. Wali xaada anjaabun yafuzuuna bil muna wa ma aaqani an shukri mawlaay asbaabu. Kafaani xadizun maanihun jumlatil ida wali xaada ahbaaban bihim uzxiru nuska. Loola mooy indi mu mën a defar nit ba nit kookee man di defarewaat. Maarifa boobu rek la. Moo tax boo gisee sëriñ bi di jàngale yoon wi nit ki di mën a jaar ba mën na nekk dëgg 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 ki muy soxla, yoonu tërbi yow mu koy sóob di ko ca tàggat, mooy fexe ba dindi ci moom mbooleem jikko yu suufe yépp, def ci moom mbooleem yitte jikko yu kawe yépp. Looloo taxoon it ñuy mën a dem ba egg ci njanaaw yi sax bu dee wax ñu di ko dégg. Te loolu daraja yonent la. Yonent Yàlla Suleymaan la Yàlla mayoon njanaaw yi bu ñuy sab mu xam li ñuy wax. Te ci biir mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa am na ci ñoo xam ne bu pitax wala baaxoñ ci njanaaw yi di sab, lu ci sab xam nañ la muy wax. Nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom am na ñoo xam ne sax egg nañ ci di ko waxal seen bopp. Tayrun bi alfaadi yuallimu nii, am na ñu egg ci ne am na njanaaw yoo xam ne buñ ma rombee di naaw benn la ñuy doon wala ñaar wala ñett, léeg-léeg ñu doon ñeent, waaye dañ may wax li xew. Alfaaz yooyu baat yi ñuy wax moo may xamal lii xamal lu mu doon. Te loolu ñu ngi ko amee ci keppaaru ne ci Serigne Touba ba mu defal leen fatt, ñu am kashfu boo xam ne dara umpatu leen, nga xam ne même kiiraay yi war a dox seen digganteeg yépp day bàddiku. Loolu nag mooy dëgg-dëgg nit ki mën a egg. Moo tax mu ne fa suma amarakal murabbi famtasil amr tasil li rabbi.
Bu la sëriñ bi digalee rek jëfal, ndax day tax nga egg ci Yàlla, day tax nga mën a egg ci Yàlla. Defe naa sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ Tuubaa mas na ko wax ne ko da nga dem ba egg ci lu ñanaaw yi wax da nga ko dégg. Am bis boo xam ne day waajal di jàpp ba yàgg mu daanu, daldi ne dafa am ñaari pitax yu taxaw ci kaw garab gi. Menn pitax mi wax moroom ji ne ko nañ wuti fu ñuy fanaani. Mu ne ko bu naree dem fenn nañ dem ci garabu Daaru Asan gi di jàngale Alxuraan. Kon la ko sëñ Tuubaa ne woon da nga dem ba li ñanaaw yi wax da nga ko dégg. Sëñ Abdou Dia Duyooli jóge na Duyooli jëm Ndula, bi muy yees lu njàpp ab baaxoñ sab mu daal di tudd Yàlla. Bi mu tuddee Yàlla, ki mu àndal na ko lu mu doon, mu ne ko baaxañ boobu de maam Balla Mbakke moom maam Mor Jaara lay tàgge. Nga xam ne maarif boobu li ñuy mus ak liñ xam moo leen di may ñu yegg ci di gis-gis bu sori, nga xam ne yaral xafaaya bi aynil qalbi zahira kama yushahidu ma taxtal akinnaati. Loolu nag yitte ju réy jooju leen sëñ Tuubaa doon tàggate ba tax nu mën a am melo woowu ak di mën a dégg woote bu sori. La daloon saariya doon na dal mag ñi. Sëñ Tuubaa nee na ca gànnaar tudd mag ci Sénégal ne ku ma ko doon wool mu dégg woote boobu sëñ Tuubaa di wax ci moom. Loolu nag kon tarbiya googu, tarbiya ruuxiya googu ñu doon am bi ko sëñ Tuubaa defee ci ñoom moo tax ñoom it ñu mën a woote waat. Te gis nga noonu mu waxee defar, defe naa sëñ Balla Fally Dieng bu sëñ Tuubaa ne defar naa ko ba mën a defare, kon moom it sant yoo la ci li sëñ Tuubaa di defar nga mën koo féetewoo. Ñoom loolu moo tax ñu mënoon di tasaare woote boobu ba mën a nekk ba ñi tàggat mën a nekk dëgg-dëgg ay murit. Xam ngeen ne bu njëkk da nga gis ñoo xam ne dara du leen lënt ci bu ñuy doxee jëm ci seen borom, doxin wu gaaw lañ daan dox, amuñu woon yenn yitte. Boo xoolee xoqal bu ka ni sëñ Tuubaa jàngalee melo yi ca nekk yépp moo leen mayoon résultat yooyu leen jur. Waaye sëriñ sam ci tudd melo ya ni war a mel moo leen may boo leen liggéeyalee wala nga ziyaare leen wala nga jox leen addiye, melo yooyu mën a daje ci yow. Loolu Sëriñ Tuubaa doon andi, nga xam ne moom Yàlla moo ko tërbiyal boppam, tàggat ko ci géej gi, mboolem fu ñuy lu ñuy wala taxliya ak taxliya, lu war a dañ ci moom lépp mu dañ, lu war a ñëw ci moom lépp mu def ko ci. Ba mu samp ko ba noppi nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na ngeen ma jottali sama message boobu, dafa dal murit gi, mooy ñu yaatal ak daxwatul islaahiya bi, wooteeb Sëriñ Tuubaa bi. Mi ngi def déroulement yu baax nag, di dox ci yenn gox ci àdduna, waaye léegi-léegi taxaluf dikk mooy mel ni ku dellu gannaaw. Te bu yitte ju kawe wàññi ko day dajji benn bànqaas ci yitte yoon wi, ndax yitte dafa bokk ci ay teggin, te teggin mooy ñetteelu kenn yitte yoon wi. Ilmu naafi, amalu saalix, adabul mardi. Te ci biir al adabul mardi boo indi xifsu xurma rek ulu himma ci topp. Yitte ju kawe, kon bu yitte mabbee teggin day mabbu, te bu teggin mabbee benn kenu ci yittee sipoor yi diine muy yoon wi day wàññeeku. Ba ca toppit mooy lii tax makaarimul axlaax manaam li saxaaba yi doon dund moom la mag ñi doon dund, mooy ruxama baynahum, ruxama baynahum, nga xam ne bëggante, kenn ku ne di xool di dàkk Sëñ Tuubaa ca ka ca des, te ku ne li nga yor li muy rëy rëy jàpp nga ne yow li nga yor bariwul, daaw ñu naw jëf ca fañ toll. Ñoom gis nga xoqa xasida gu jàngale yoon wi la. Nun bu nu nattu dalee da ngay wut koo ko jiiñ. Ñoom buñ toogee at nattu dalu leen dañ naan dañoo tooñ Yàlla. Kon loolu différence la. Ñoom buñ toogee am at rek Benn natt dalu leen, dañ naan ñoom ñoo wàcc aw yoon ba Yàlla fàtte leen. Waaye ñoom ci nattu la ñuy waxee ne Yàlla ngi leen di fàttali. Noonu nag ci nattu la ñuy jàppe ne da ngaa def Yàlla dara, ndax fi ne boo amoonu sareet mu yàqu, nga am mbubb mu lonk xottiku, nga am dara, da nga jékki-jékki ne lu ma def Yàlla. Nga xam ne duutoo gis ne kon ñoom nag daawuñu gis ñoom fi ne buñ toogee atum Yàlla rek yàqulewuñ dara, da la ñuy door a wax ñoom luñ def Yàlla. Nga xam ne ab nattu ca la ñuy doxe ñoom di ko yéeg. Moo leen di duyel makarimul axlaaq jooju ñu doon mën a am. Mooy taxit lu ñuy gis dañ cey gis jëmmi Yàlla. Luñ mës a gis rek li Sëñ Tuubaa naan huwa alladi lam ara ghayruhu wala ara fi shay'in hada wa wala, nga xam ne lu mën a doon du ca gis lu dul Yàlla. Cheikh Sidiya ba muy tagg sëñ bi wax na ne Sëñ Tuubaa amul xamul sabab, maanaam lu ñëw rek danaa ilman bi ana ilaahu ajraahu, day naan lii ñëw rek Yàlla, day nangu rek na Yàlla. Loolu moo tax nag mag ñi lu ma sa ñëw ñoom it noonu ko Sëñ Tuubaa doon dundee te doon ko def ci ñoom, foofa la leen di yóbbu. Waaye seen yitte ju réy jooju moo leen mayoon nag ñu fekk àll bu lëndëm ñu mën faa taal diine. Xoola googu njàmbaar. Tey boo doon wër ci goxi Sénégal yépp, gox boo bàyyi ko fi ne fa ma jóge ñëw fii, ma nga ca ginnaaw ca Dioli, moo ne am mag lañ fay waxtaane ku Sëñ Tuubaa gërëm sancloo ko dëkk. Boo ñëwee fii, boo demee feneen, boo wëree ci mbooleem jihaad yépp, Sëñ Tuubaa partagé na aw nit ñoo xam ne kenn ku nekk ba mu la defaree da ngaa dem ci ay béréb nekk fi. Moom mi defaree nag ba noppi, nga xam ne lim tibb jox ko nit ñi te da koo jëlee ci Yàlla, lam ca am mënta jeex, ndax dana dama galfan egg ci Yàlla, lu ma jox ma jox nit. Moo waral cër yu rëy yeeg melo yu mag yi. Xoolal maqaamam rijaalu la bi mu koy jox sëñ Mor Seck rijaal, xoolal jooju daraja. Ba mu ñëwee fekk ko fa mu nekk, dana ko kii kan la? Mu ne ko man la Mor Seck. Sëñ bi ne ko Mor Seck Mor jëbu. Mu naaw sëñ bi delluwaat dikkaat, kii kan la? Mu ne ko man la Mor Seck. Mu ne ko Mor Seck Mor jëbu. Ñetteelu yoon ba sëñ bi dana ko sama borom daf maa jox léegi maqaamam rijaalu la, na ma sañoo koo takk, sañoo koo takkal sa doom, xoolal ci fere yi ku la doy, ginnaaw yaa fi nekk yow la ko Yàlla jox. Xoolal maqaamam rijaalu la ni mu toll. Te sëñ Tuubaa nee na maqaamam rijaalu la yi xaside yi moomu ko xëccal. Jasabalil xot maqaamaat rijaal wali tawa sayra rijaali wal majaal. Nga mën a jël maqaamam rijaalu la man koo may sab taalibe, jël maqaamam xutbu man koo maye, xaws nga mën koo maye. Yaa ko jiital muy xutbu fi diiwaani, moom la def maam Cerno Ibra Faati ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ku ci nekk maqaama yu rëy yooyu Sëñ Tuubaa da koy jël di ko séddale ci ñoom, sàkk ngay xutbu sàkki xaws. Nga xam ne daraja yu maqaama yu rëy yooyu ni muy séddalee may yu rëy yooyu, te moom ci boppam yi muy mayee li muy rëy rëy, gaa yi Yàlla yi gën a rëy ay daraja. Moo tax boo gisee ñu ngay dendale sëñ beeg dara, Sëñ Tuubaa li gaa yi Yàlla yi di denc lay maye. Maanaam maqaama yi ñuy wut ba mu jaral leen sonn, maqaama yooyu Sëñ Tuubaa da koy maye, da koy maye. Mboolem maqaama yi góor Yàlla yi ñuy wut, Sëñ Tuubaa day jël maqaama yooyu di ko maye. Te maqaama yi ci gën a rëy ba gaa yi Yàlla yi di ko sàkku ci diggante bu gàtt la koy defal nit. Xoolal ku ñuy wax sëñ Paate Amar. Sëñ Tuubaa dafa bind ne kataba Allahu tabaraka wa taala anna Paate Amar jaalahu la min alladina laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñi du tiit ëllëg yomal xiyaam ci la bokk. Daan na bu yomal xiyaam bu génnee ci pénc ma ko yàkkamte ne rasulullahi la, te taalibe Sëñ Tuubaa la. Maanaam li ngay gis ñooñu cër yu rëy yi ñuy am ni ko Sëñ Tuubaa partagé ci ñoom, jox leen ko ci kenn ku nekk cër bu rëy ba mu am. Xoolal sëñ Ahmadou Diaw Paxa, sultaanul aarifin wa maxrafatul xaarifin, bi ko Sëñ Tuubaa wooloo gànnaar ba mu tontu loo ko naar yi ba noppi, nga xam ne wàllu yu Yàlla yu bari mulku la ñuy yem mulku. Sëñ Ahmadou Diaw Sëñ Tuubaa war na ko ci genn guddi mulkook malakoot.
Te moom te xam nga mulkook malakoot, nee naa la yenn gaa yi mulku la ñuy yem. Sëñ Tuubaa moom bu doon day am fu muy doxantoo mooy mulkook malakoot. Yaa malikal mulki li wasaxta duuna jawan fil mulki wal malakooti dahra yàlla. Doxantu nga xam ne mooy fi muy doxantoo. Yaa malikal mulki li wasaxta duuna jawan fil mulki wal malakooti dahra yàlla, fa lay doxantoo. Mu won ko mulkook malakoot ci genn guddi, nga xam ne ñaari xeeti ñaari fànni lawxu yëpp won na ko ba àdduna sosoo ba fa muy yem lu fiy xew. La gën a yéeme dana ko damay bañ bu ëllëgee li nga may liggéeyloo jeex nga nangu ko, mu ne ko may naa la ko. Nga xam ne boobu xam-xam kan moo ko mën a am? Sëñ Tuubaa defal ko kenn ci ñoñom ñi nga xam ne dañ ko yaakaar. Noonu it am na ci mag ñi ñoo xam ne dem na ba def leen ñu nekk wali yu barzaq, di xam lay xew ca péey ba ëllëg, te saa su ndaw lay gelmatu rek loola daje ci ñoom. Moo tax daraja yu rëy yooyu ko Yàlla jagleel, mboolem ñi Yàlla jox cër yu mag yëpp dañuy nangu cër bu rëy bi ko Yàlla jox. Te Sëñ Tuubaa li tax mbiram yéeme mooy dane barra anil xuduusi min kulli tuham wasaana lil wahaabu an kulli waham, maanaam lépp luy ayib Yàlla dama cee setal. Sëñ Tuubaa rek a xuus ci mbandigum àdduna ba jàll, bakkan gàllankooru ko, bànneex gàllankooru, àdduna gàllankooru, seytaane gàllankooru. Ku dul Sëriñ Tuubaa am nga bum am ak bum amaat. Moom képp moo ne lam yan xon yi zajjurun wala wa'iid, lu tax nga def ko ak bu ko defaat. Bakkan mësu koo gàllankoor ci genn wet, koo xam ne bànneex mësu koo gàllankoor ci genn. Egg na ci ne am mit hawaaya aftim nafsi, feralal sama bakkan, sama bànkat na nga ko feral, waaye am mit hawaaya rayal sama bànneex. Nga xam ne bu ma amati benn bànneex, bu ma yëg dara, lan mooy doon sama bànneex? Xawaanaa lil xaq wal xaq diinu na bi iqdaam mursid hawa kul mursid. Amatul beneen bànneex bu muy yëg lu dul Yàlla rek. Koo xam ne boo mosee sukkar du saf, boo mosee nangam du saf, ndax bëgg Yàlla ak yëg Yàlla. Ngoor yu baax yi fi nekkoon yëpp it nag am ci Yàlla it loo xam ne am ca sañ-sañ. Moo tax Sëñ Tuubaa am na ci Yàlla loo xam ne egg ci Yàlla loo xam ne yóbbu nit àjjana lu tuuti la ci moom. Moo tax boo déggee ko naan kenn mënta yóbbu nit àjjana, te Iblis moom dëjjër la jàmmaarloog suñ borom na ko sa jaam ñii danaa leen bewloo, nga xam ne Yàlla la dëwyee, danaa fexe ban jàdd ba Yàlla won ko ne ko ku la topp yow it danaa ko yóbbu sawara. Lu bonuk Iblis toll rek baaxu Sëñ Tuubaa gi raw na ko, te ak bonam ca la mën a sukkandikoo ba yóbboo sawara. Sëñ Tuubaa ci baaxam gii la mën a sukkandikoo ba yóbboo àjjana. Léegi la nga dégg ñu ne Yàlla diggiwul jenn jëf ji yóbbu àjjana. Moo tax ahadis yi nii jàng sa duñ ko seetlu. Man salla bardayni daxalal janna, ku julli suba julli tàkkusaan, yonent bi na nga dugg àjjana. Yu bari yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku joxe aw ñam, jox ko ak bokk, wasaare jàmm, taxaw juddi jaamu Yàlla, dugg àjjana ci jàmm. Ifsu salaam wa atimu salaam wa taximu taam wa sillul arham wa sallu wa naasu niyaam tadxulul jannati bi salaam. Te àjjana li muy neex neex daa am lu ko dàq, te moom la Sëñ Tuubaa daan fàggul ñu ko wut, mooy ngërëmul Yàlla. Ndax ngërëmul Yàlla mooy al-fawzul azim. Te ku mas a wax danaa la Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la. Nit mën naa dem àjjana du am ngërëmul Yàlla, ndax intervention lay doon. Tëbal moom bët bu set mu am ko la defal intervention ci dara. Loolu boo ko seetloo da ngay dem ci ay buntu gis kuy rang, gis ku du rang, te li ñuy laaj kii moom la kii di wut, waaye daa am intervention bu jàll ba rangut. Kon ngërëmul Yàlla moo gën a kawe, te ngërëmul Yàlla la Sëñ Tuubaa doon sàkkul ñu topp ci moom. Loolu it li nga ciy gis mooy ngëneel lu rëy li leen Yàlla jagleel. Da nga dégg ci mag ñi koo xam ne day wax ne xoolal li aju Sëñ Tuubaa ni mu toll, nga ne mbooleem li aju Sëñ Tuubaa mutu moom ramm. Loolu Sëñ Abdou Karim Touré waxoon na ko, te Sëñ Abdou Karim Touré mi ko waxoon baat bi mujj wax loolu la, mooy li aju Sëñ Tuubaa lépp mutu moom ramm. Waaye xoolal li ngay xamee ne Sëñ Tuubaa mooy yéeme, bi muy génn àdduna moom Sëñ Abdou Karim Touré, bi mu génnee àdduna bañ dem di ko yëgali Sëñ Abdou Lahad, bin ñëwee nuyu Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad a joxe ndigal ne am na kuy ñëw ko am taxawaay sàngam, bu ak seen ngeen ko bàyyi mu jàll. Te doomi Sëñ Abdou Karim Touré la. Bi mu ñëwee Sëñ Abdou Lahad mu ne ko ndax danga may tàgge sa baay bu baax ba te waxu ko dara? Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko kañ la ko def? Mu ne ko bi nga ko yëgee. Sëñ Abdou Lahad fi mu toog la yëkkati nii, génn 7 mètre percal ak biteelub sikki leme Jox ko ne na ko sëñ Abibu Mbakke waajal. Xoola ki nga xam te boobu téléphone amul, dara amul, waaye bi mu nuyoo rek la mu ko wax mooy sa baay bu baax ba nga may tàgg. Waaye mun mu mën a wax ak moom kañ la ko def, mu ne ko bi nga ko yëgee. Waaye waajal nañ ko ndax fekk na li war a tege ci wetam lépp tege ci moom. Te moo ne kii wax lii moom taalibe sëñ bi la, te dane man li aju sëñ Tuubaa matuma am ram. Te moom sëñ Tuubaa dane ko woon maa ngi seere ne ci sama seex yi nga bokk, te sama waaraam yi buñ ko doon wàññi ba ne daan na ko Seex Saadul Abi seex la, maam Seex Mbay seex la, na ko sama seex yi nga bokk. Kon cër yu réew yooyu rek di ko sëñ bi di séddale, nga xool mbaa Yàlla gi mu defal Cheikh Ibrahima Fall. Loolu sañ-sañ bi mu am ci Yàlla ca la mën a jële tey ba jël Cheikh Ibrahima Fall. Doo julli doo woor ba noppi tudd Baabul Muridiin. Loolu lépp mi ngi aju ci sañ-sañi sëriñ bi ci digganteem ak boroomam. Moo ne noonu mu amee melokaani sañ-sañ yooyu la ko Yàlla sédde jikko yi ngëneel yoo xam ne kenn amu ko. Sëñ Tuubaa li xar baax yi di bari bari jikko jee ko raw. Makaarimul axlaaq yépp dafa daje ci moom. Ndénkaan yi muy dénkaane yépp amul benn jàng mooy mën a jàng gis ku mën a digal lu mel ni li Sëñ Tuubaa digal waa këram. Ci teg fa aw nit ñu war faa jaar ak yoon wa ñuy mën a jaar ba mën a xeetli ba noppi faggul leen leneen loo xam ne it boo doon xool tey ci àdduna bi ni mu gëndaloo, nga xam ne àdduna dafa li ñuy tudde la mondialisation la muy awlama, àdduna dafa gëndaloo. Waaye tey boo demoon ci ñi gën a kawe ay xam-xam ci àdduna dañoo jaaxle ci Serigne Touba. Nangu gi ko nit ñi nangul, bëgg gi ñu ko bëgg, daw gi ñu daw jëm ci moom, jox gi ñu ko jox seen bopp. Te bu jëkk dañuy duma aw nit xeex ak ñoom ngir forcer leen ñu gëm. Léegi nit ñi ñooy dajale seen bopp di woote seenu gëm, boole joxe seen alal, boole joxe seen temps, boole joxe seen lépp nag tam doon bànneex bu leen di neex. Nga xam ne la borom bi noonu la ikraha fi diin qad tabayyana rushdu minal ghayy, nga xam ne forcé amatul fi ne forcé wul kenn. Te bu njëkk nit day jébbalu ñu duma ko, wala nit jébbalu ñu génne ko, wala nit jébbalu ñu nangu soxnaam, wala nit jébbalu ñu nangu toolam. Te tey jii amul ci cinq continents yi fooy dem doo fekk murit. Te bu njëkk boo demee ci archive nationale da ngay dem ñu ne la commune yi lu mel ni Ndar, lu mel ni Tëngéej, juróom-ñaari murit wala sëriñ sàngam amoon na fukki taalibe ak ñeent wala nangam, murit gi bari wutoon. Te tey jii defe naa boo doon xool ñaata kër Sëñ Tuubaa moo am ci réew mi, ñaata kër Sëñ Tuubaa moo am ci sous-région bi, kenn mënut a lim ni mu toll. Boo demee ci continent yi noonu la mel. Tey jii boo demoon Côte d'Ivoire man nga ne mboolem région bu ne day am kër Sëñ Tuubaa. Am mën naa gën a jegante sax, ndax boo xoolee Adjamé ak Treichville xool niñ jegante. Boo demee fu ci nekk Garam Basam, Cocody, fu ci nekk ci biir Côte d'Ivoire, Yamoussoukro, moo ne boo demee Mali nan la mel, boo demee Maroc, boo demee nanga, loolu ci sous-région bi la. Mais boo tàbbee ci biir Europe nan lay mel ci kër Serigne Touba yi, boo demee États-Unis nan la mel. Loolu daxwa bi mu doon woote, barkeel gi ko Yàlla barkeel ak nangu gi ko Yàlla nangu moo tax mu tasaaroo ci àdduna bi. Moo tax walla moo xam ne kenn mënu ko fekk, ndax Yàlla la amaloon affaire, jëf Yàlla la doon jëfal, Yàlla fay ko nag pay koo xam ne gan nañ. Moo tax kenn ku ne am na responsabilité ci lu yaatal woote boobu. Woote bi nag salbiyaat yi di mu baree, nga xam ne waxtu wu ne ci àdduna bi ñi ay nit a ngi réunion pour lan mooy dakkal activité mouridisme. Waxtu wu ne, waxtu wu ne nag, waxtu woo jàpp rek ñi ngi réunion. Yan stratégie lañ mën a tëral, ñan lañ mën a jaar pour convaincre, lu ñu mën a yàq. Mooy waral nga gis ay faay, inxiraafaat yi am, taxadiyaat yi am, loolu moo ko indi. Am na ñoo xam ne spécial seen xeex bi ñuy xeex te dañ koy defee bataille psychologique lay doon, xarbu nafsiya lay doon, boo xam ne mën naa bañ a fés, par ndànk lañ koy raam, par ndànk, waaye dañuy yàq. Mooy waral nit na la lu tax nit di gëm nit, lu tax nit di topp nit, liggéey di jox sa moroomum nit.
Nit toog ci kaw nga toog ci suuf, doomu aadama Yàllaa ko teral. Loolu ay xalaat la yu ñuy dugal par ndànk, te mbirum Sëñ Tuubaa di pas-pas. Noonu mu mel ci wet goog it la am ñeneen ñoo xam ne ci feneen la ñuy aw. Mooy waral baatinu sëñ bi ni mu téye bokkul ak saayir su lancement bi mu amaat jëm ci kaw. Nga gis waxtu wu nekk bu ñee inauguré nañ dara ci lislaam mu ñeel yoonu murit, fi ne ñi dàq contexte, xoolal diggante at yii ban doole la Alxuraan am ak yoonu murit. Bu dee ci concours yi ñuy def ci àdduna bi yépp, man nga ne ñiy gañe ñëpp ay taalibe lañ la ñuy doon. Waaye fi ne duñ ko nangoo jox benn importance, ndax lu tax mooy comité bi di mouridisme daf leen a déranger. Alal ji ni joxe, benn nit bu toog ñuy takk ay 400 nangam millions di la jox, ay 500 nangam millions di la jox, ñu jàpp ne loolu wërta mën a nekk. Te fekk ne ki koy def nafsoom ak nafisaam la joxe. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Da ngaa joxe sa bakkan ba noppi joxe sa alal. Mooy waral nit ki mën a jëf benn dërëm boobee ngay jëf di ko joxe ci yoon Yàlla la muy jur. Lii am na ñoo xam ne jàpp nañ ci ne tubaab yi egg nañ ci xalaat yoo xam ne defe nañ ne tardement la sax ci ñun. Dañ naan dañuy poser question. Léegi jënd ay nag, jënd ay xéewal, def ko dajeendoo mbumbaayoo, léegi loo leen gañe? Liñ gañe mënuñu koo gis ñoom, ndax ñoom liñ xam mooy teg-teg gi, mooy def naa 100 am naa 200. Fekk li nga gañe mooy lan? Mooy li baax te Yàlla di la ko dencal ëllëg, nga xam ne kii àdduna lay wut, te borom bi wax la ne kat ëllëg mooy li gën ci yow. Ëllëg googu la koy dencal, tiyaaba ji ngay am yiw ci sa bàmmeel lay tàmbalee. Barsax gi nga nekk ba ba ngay taxaw ëllëg ci kanam sa borom ba ñuy atte jaam ñi, jëf yu baax yooyu da lay fekk fa nga nekk. Xam ngeen ne nit dagg na benn caru garab tabbi ci àjjana, nit sëpp na xalimaam weñ tong ci mu taxaw bañ a bind, Yàlla tabal ko ci àjjana. Jigéen jël na aw dàllam koketam di xëcc ci teen defal ab dawkat mu naan, Yàlla tabal ko ci àjjana. Tam doonoon ku saggan ku mel neneen, waaye yërëm gi mu yërëm mala bi Yàlla yërëm ko ci. Imaatatul adaa rek xool ko, dox ba yàgg nga gis aw doj wala xottu biteel wala bant boo xam ne bu ci nit joggee gaañu nga dadal ko, sadaxa la. Xoolal ji woowu ni mel. Moo tax léegi la gis dara di ko dëwyee, déedéet, toppale gi sadaxa la. L'islam bàyyiwul benn occasion ñeel ab jullit, léppam ngëneel la, lépp lislaam ngëneel la. Moo tax lu baax ak lu bon mënta yem. Doon ko ne bon dafa tisaaroo ci àdduna bi, Alxuraan doon caa teel a atte: laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratul xabiisi. Buñ demoon ba benn bu baax a am, li ko wër lépp di bon, du tax bon ak baax yam. Te fi ne ñuulaayu bon dafa mëdd baax. Muulaay ñuulaay bi ne fi ne fépp secteur boo dem am na paan, secteur boo dem rek am na paan. Boo demee ci jàkka yi, marché yi koy gën a fees. Bu ñu wootee des yéex a wujj. Woote bi Yàlla moom des koy diigamtal. Te xoola woote bi saytaane ni muy fees. Woote bi saytaane da ngay boole fay ba noppi dugg. Li ñuy wax ne Sëñ Cheikh Awa Balla daa mas a romb ci làmb, mu ne ñii lu ñuy def, ñu ne dañuy bëree, mu ne nu ñuy defee, nu ñu koy defee, mu ñi ci des nag, mu ne ñeere dañ leen di fay ñuy bëree, mu ne ñii ci des nag, mu ne ñii ñoom dañuy dagg di seetaan, mu ne ñii moom dañuy fo. Ndax jël sa alal ba noppi joxe ko toog di seetaan. Te fi ne fi ñuy rang di ko jaay, xoola bu ne hayya ala salaa, kaay leen wuy si woote bi Yàlla bi. Xoola réservation billet bee ñuy def 50 000 VIP 200 000 nangam mille, day fees jeex. Yow wutal carte barkeelu dugg ci mbaar mi, wala nga wut carte barkeelu dem wër ci nangam, 500 francs la ñuy doon. Mu leen benn bloc boo xam ne 50 rosé ciy nekk, mën nga ko yor une semaine du jeex. Te da nga gis koo xam ne day jël bloc boo xam ne 50 lay doon, bu nekk doon 100 000, mu mën koo jënd maye ko ngir ab soirée bu xumb wala nangam. Mais buñ nee barkeelu ci liggéeyu diine wala nangam, mënu koo jëf.
Bu ko defee nga dégg ki xamul baax ak bon ni mel, mu ne yéen li ngeen nekk daa xewi. Fi ne jàpp nañ ne dem ci daayira tardement la, jàpp nañ ne xitma lii ñuy def di liggéey ab tardement la. Waaye kañ la nit ki di leerlu loolu ba xamal ko boppam? Moo di ci àdduna lay tàmbalee di feeñ benn par benn, benn par benn. Ndax Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu demee ba àdduna yàqu, jamono soppiku, léegi jenn jëfi baax ju nekk 100 lay doon ci yoolu ku dee ci toolu lislaam. Ndax xam na ne dana jafe. Li Sëñ Tuubaa naan laqad xarra la aynu naasa washtaxalu bi maa yajurul ba'sa. Iblis daal, saytaane fexe na ba nax nit ñi, au lieu que ñu yittewoo lu leen di jariñ, waaye la ñuy yittewoo mooy luy dox seen digganteeg Yàlla. Yittewoo ci xam-xam bu leen du jariñ, du leen fegal mbugalum bàmmeel, du leen fegal nangam. Loolu moo leen gën a amal importance ci seenu doxin fa ñuy jaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa yadxul jannata qaati', du dugg àjjana xaati'un kuy dog. Ñu ne kan? Mu ne kuy dog ak bokk du dugg àjjana. Ana ak bokk? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale jàngale yi yoo xam ne xoola alayhi salatu wasallam dana wa kafa bil mar'i kadiba an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Xam nga dañuy wax ne fen mooy wax loo xamul wala nangam. Yonent bi ne déedéet, loo xam wax ko fi la fen tàmbalee. Wa kafa bil mar'i kadiba an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Alayhi salaatu salaam, Saxiix Muslim ci la nekk. Sëñ bi nag bi mu ñu gàttandoo bëgg ñun ñu fexe ba nekk ñu mucc, ñu tege ci aw yoon, dane na ngeen fexe ba nekk dëgg-dëgg jaami Yàlla ci bañ a bañante ak bañ a añaanante. Daan na ku bëggal mbokkam lim bëggal boppam, Yàlla gërëm ko. Kon am nañ ay royteef, am nañ ay royteef. Kenn koo jël teg ko sa kanam rek mat na misaal ci nga mën a roy ci moom ba yegg fa nga jëm. Jamono nag day gën a jafe, day gën a jafe, ndax axiru samaan lañ nekk. Alaamaat yépp alayhi salaatu salaam jàngale woon na yépp, mandarga yi yonent bi waxoon ne buñ fa eggee ci axiru zamaan lañ toll, mandarga yooyu ci la yépp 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 ci la ñàkk si. Yonent bi salaatu salaam nee na woon dana bari li ñu tudd arish. Ñu ne ko lan mooy lan? Mu ne déegi rayante bi, bët bu seen nga dégg jaw diw jam na diw, diw rey na diw, def na. Yonent bi salaam waxoon na ko. Yeneen ak yeneen yu bari yu alayhi salaatu salaam li mu woon ne buñ te yeggee da nga gis ne jamono toll na fa, àdduna ak si na foofu. Man nga yor baax di xëy suba ba ngoon, kenn du ko jël. Egg nañ ci jamono noonu ko alayhi salaatu salaam jàngalee, nga xam ne benn bu baax wala fukk yu baax boo ko jëfee dañuy lànk, boo jëfee benn safar ñu génne ko. Kon loolu wone na ne ci màndarga yi mujjug jamono ci la bokk. Moo tax sëriñ bi doon wax ne na ngeen fexe ba àdduna bu mu leen fëkk, bu mu leen yóbbu. Ndax kat ab naxekat la boo xam ne ku ko dàq yàq amut. Kon mel na ni jëmmi sëriñ bi lépp lu ñu war a woon wan nañu ko, fu mu war a jaar jaar na fa. Pas-pas bu dëgër mooy jariñ nit, pas-pas rek. Sëñ Tuubaa moom kenn du ci am pas-pas di loru, kenn du ci am pas-pas it di des gannaaw. Sëñ Tuubaa laa gëm ba yées, kenn du ko dégg. Bëgg Sëñ Tuubaa mooy yóbbee torox, kenn du ko dégg. Sëñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba tax sama bokk yi raw ma, kenn du ko dégg. Ba addunay tukki nopp du ko dégg, bët du ko gis. Sëñ Tuubaa ma tax a yées moom nit du ko dégg. Sëñ Tuubaa ma tax a gën kay, Sëñ Tuubaa ma tax a raw, Sëñ Tuubaa ma tax a baax, Sëñ Tuubaa ma tax a nàngam, Sëñ Tuubaa ma tax a nàngam. Ci képp ku jóg jëm ci moom, loolu moom mooy am ci àdduna te du masa dakk. Ku jóg jëm ci moom di ko jàppale it moo ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati la. Waali nii waali man yuaynu nii wala takfi nii jumlata maa yuaynu nii. Boo ma kaweelee ba noppi nag, kaweelal képp ku may dimbale te fegal ma lépp loo xam ne dafay waral ak bëccingeel.
Kon pas-pas bu dëgër ak yitte ju rëy jër te sàggane. Te Sëñ Tuubaa nee na woon kat mujjug jamono ku am sa taalibe na nga ko denc sa bëñ ba ñuy wax roog seen, na nga ko denc sa bëñ ba ñuy wax roog seen. Dogu googu nit ki di am ba mën a jëm ci sëriñ bi, li ko Yàlla fayee lépp jëf ju dëggu rek ko loo ko jural. Pay ju mat gi daje ci moom it, bu jëf ju rëy ji amee ba nit ki mën koo jariñoo ba mën caa am la muy wut, boo jàppee ne pas-pas boobu dara mën na koo yoxamal rek, war ngaa seetaat sa bopp. Ndax fi ne sama classe gi yépp dañoo war a yeesluwaat, ndax bari na pas-pas yoo xam ne yoo xam na, ndax dafa am ay charte, te pas-pas bu yoxamee boo ko dëgëralaatul rek, wala xiyaasu billah, wala xiyaasu billah. Kon mel na ni waxtu jot na, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di am mbégte bu baax ci liggéey bi. Ñaan Yàlla dëkk bi Yàlla na fi Yàlla gën a dolli xéewal, gën fee dolli barke, gën leen a dëgëral it ba yéene yi ngeen ci am yépp ngeen eggale ko. Ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi, maa ngi jëlaat nuyoo yi di ko teg ci loxo Sëñ Mouhamadou Sylla mi nga xam ne moom ngeen doxale woon sunu diggante. Nuyoo dëkk bi ak mbooloo mi woote liggéey bi, daayira bi yépp, maa ngi koy teg ci loxoom.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر.